Élection yi jar na ko, ndax jàmm loo ko jënd rek jar na ko. Lii moo tax ma ne man dàquma ñi nga xam ne tey jii am nañu jafe-jafe ak yoon, ñu wut ay solution. Bu dee liberté provisoire pour loolu tàmbali la rek, waaye bu laajee sax loi d'amnistie ñu def ko pour ñëpp génnaat, Sénégal nekk ci jàmm, jar na ko. Dama ko assumer en tant que njiitu réew, parce que njiitu réew njiitu famille la. Famille nag, ñi ànd ak yow ak ñi àndul ak yow, ñëpp sa njaboot la ñu bokk, parce que Yàlla moo la jox njaboot googule. Donc kooku responsabilité am du yem ak ki nga xam ne rek moom day def analyse boppam, ñii def nañu lii crime la, kon waruñu leen bàyyi nangam nangam. Mais boo xoolee jàmm ji ak li lal jàmm ak li jàmm di indi, yaakaar naa ne jot na Sénégal dépassé situation bi, ndax ñu dem ci jàmm ak salaam ci élection.
Dernière question relance mooy ci war bi di tàmbalee bu ñu càmbar candidature yi, am na ñuy naan dañu am double nationalité. Am na ñu ruumandaat ba léegi, am na ñu nekk ci biir yore double nationalité ba léegi. Est-ce que liggéey boobu dañ koy càmbar, ñu xool effectivement est-ce que am na mbaa amul? Beneen dernière question bi mooy: est-ce que Ousmane Sonko ak yow jokkoo ngeen téléphone ngeen waxtaan, ou bien toog ngeen waxtaan téléphone? Ousmane Sonko, ou bien est-ce que am na intermédiaire seen diggante?
Non, d'abord ci wàllu question bu njëkk bi, ma xalaat da nga bëri ay question. Nationalité bi, ay candidat ñu ngi koy wax, ñu ngi koy ruumandaat lu bare bare, waaye loolu tam du ñun ñoo war a xam nga bu doon mbiru gouvernement la, dina yomb ñu saytu ko, lijjanti ko. Waaye comme loolu du suñu wareef, amaan na du ñàkk ñi ko war a saytu, muy Conseil constitutionnel, bu leen Yàlla mayee capacité bi ñu def ko. Waaye li gën sax du pour man ñoo ñu def ko, mais ki nga xam ne yow Yàlla xam na ni yow xam nga ne am nga yeneen nationalité, je pense que yow yaa war a dimbali réew mi. Xëy rek ne man daal maa bëggoon nekk candidat, nekk du ma ko pour des raisons personnelles. Su ko defee dinañu éviter ñu dugaat ci processus di amaat ay mbetteel yoo xam ne mën na andiwaat jiixi jaaxa ay jafe-jafe. Bon, loolu tam yaakaar naa ay jàngat dina si am pour prochaine élection. Xëy na fiche yi ñu def wala mu nekk rek engagement sur l'honneur, xëy na war nañu gën a renseigner fiche bi ba pare jël ay conséquences. Maanaam képp kuñ fi fal, même buñ la falee ñu gis ne ginnaaw gi da nga nëbboon ne yow da nga am beneen nationalité, da nga war a perte mandat, même boo dee président de la République. Waaye loolu leneen luy ñëw ci kanam la. Li ci des nag, fàtte naa li nga wax.
Waxtaan diggante yow ak Ousmane Sonko.
Waaw, yaa ngi naan am na ñu ne daf may jox téléphone, am na ku wax moom, loolu amul. Loolu amul.
Lan moo am?
Non, loolu amul. Li am mooy ñi yàgg ñaan na président def kem kattanam ngir juboo am ci réew mi. Kilifa diine yu dul du benn du ñaar woo nañu ma, sàkku nañu ko, ay kilifa politique sàkku nañu ko, société civile sàkku nañu ko, ñëpp ñu bëgg jàmm ci réew mi sàkku nañu ko. Kon ñooñu nag bu ñu doxee ba Yàlla def tey ji booleeg élection yi ni mu demee, circonstance ñëw na, ah, yaakaar naa ne dañu war a dem ci direction boobu. Avant moom, ñeneen bénéficier nañ fi grâce après seen condamnation. Même démarche bi moo ko indi woon, apaisement, dialogue moo waxtaan ba ñu yegg ci loolu. Kon loolu du lu bees ci Sénégal te du fi mujj tey, parce que àdduna mooy doxee noonu. Nañu vraiment xam ne jot na nag nit ñi tourner la page. Ku nekk nag am nga sañ-sañ wut, mu des Yàlla mooy kiy joxe, jaarale ko ci askan wi à travers un vote.
Mariama Dramé.
Alors, monsieur le président de la République, gis nañ mesures yëpp yi nga teg pour apaiser climat bi, pour élection fi am ak jàmm, mais à côté de cela gis nañ tamit sa taxawaay ci Sénégal ak Afrique ba ci bitim réew. Tey nag yaa ngi waajal dem, ban image nga bëgg a bàyyil Sénégal ak tamit lan mooy sa message yi nga xamante ne mooy communauté internationale bi?
Jërëjëf. Ah, yaakaar naa ne nee nañu saabu du fóot boppam, Olof Njaay moo ko wax. Kon man du ma mën a wax ci image bu ma bëgg a bàyyi Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoom ñooy xool diiru 12 at yi ñu fi yi ma fi Yàlla dënk réew mi, lan laa leen fi bàyyil, ban bilan, ban liggéey, lan moo motul. Loolu ñoom ñoo koy apprécier. Li ma xam daal mooy def naa lépp lu ma mënoon def, lépp lu doon sama coobare. Du noflaay, du ay nelaw si 12 at yi. Mën naa jëluma congé ndax bëgg rek réew mi di dox dox bu gaaw, di ko càmbar ngir fi ma bëggoon indi réew mi, bu ma paree Fa ma koy indi gën fa ma ko jëlee. Te loolu yaakaar naa ne bu waxtaan amee dinañ ko mën a natt, natt bu amul benn sikki sàkk si domaine boo mënti jël. Kon am na effort yu ñu def, waaye effort du doy. Li des itam mooy réew doxam dafay continuer, du luy taxaw. Maa ngi ñaan Yàlla bu ñu fi jógee ginnaaw man, kii ñëw Yàlla ko xam, mu doxal lu ëpp li ma def, waaw, wala mu def lu toll noonu. Su ko defee réew mi dina gën a demaat kanam. Yaakaar naa nag que la ma mënoon man def naa ko, malgré situation yi. Covid am na fi, guerre en Ukraine am na fi, jafe-jafe yi am ci sous-région bi, loolu yëpp dafay impacté. Waaye loolu li muy métti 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 terewul, dëgg Yàlla def nañ suñ kem kattan. Te loolu livre bilan bi dana ko wane, ndax liggéey la boo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët. Li ci def nag moom Yàlla rek mooy kuy sottal lépp. Ñun ay doomu aadama lañu, notre travail est perfectible. Et li ci des nag, ñaan Yàlla Sénégal continuer doxam gën a jëm kanam, ngir doomu Sénégal ñoom itam gën a gis seen bopp ci mbir yi.
Ban message nga leen di jox dernier bi? Doomu Sénégal fii ak ñi nekk bitim réew yëpp.
Waaw, li may wax waa Sénégal rek mooy santaat leen, gërëm leen, ndax 12 at du 12 fan, du 10 weer. 12 at ku la jox confiance, ma ñëw nekk opposant, ñu jox ma victoire 65,80 % au second tour élection présidentielle. Ñëw 7 at, ñu joxaat ma premier tour victoire à 58,26 %. Confiance la. Confiance boobu nag jàpp naa ne waroon naa ko mérité. Mérité bi mooy liggéeyal askan wi li nga xam ne def naa ko te ñëpp gis ko. Ah, li des nag mooy ma sant leen, gërëm leen, te ñaan Yàlla ñu continuer itam sàmm réew mi. Sàmm réew mi nag mooy jiital intérêt réew mi d'abord, jiital njëriñu réew mi itam ak ku mënti doon. Loolu buñ ko defee, kenn bañ ñu féewale ak di indi fitna suñu biir, yaakaar naa ne fi Sénégal jëm fu baax lay doon. Te réew mi nag mag ñu baax dañ ko lal, ñaan fi, liggéey fi lu tax Yàlla mën a sàmm. Waaye nag malgré loolu yëpp, ñun kenn ku nekk si ñun war na sàmm jikkoom, sàmm ay kàddoom, sàmm ay jëfam, ba nga xam ne réew mi si jàmm lay nekk ak salaam. Ñu gëm Yàlla itam, xam ne moom mooy ki may nguur nag si rafetal, ci ngor. Bu ko defee jàmm na ñooy Sénégal jëm kanam.
Ñaari président bind nga lettre, mooy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, une lettre conjointe pour laaj na réew mi dal, parce que ñoom amoon nañu jafe-jafe bu ñu nekkee opposition. Abdoulaye Wade, à plusieurs reprises, Abdou dugal na kaso, génne ko, ñu toog waxtaan, parce que ñoom Sénégal la ñuy gën a jiital. Dañuy wax envoyé lettre ba toute la classe politique sénégalaise ngeen sàmm réew bi. Yow, ban jéego nga bëgg a def ci loolu pour ñu gën a sàmm jàmm ji ci réew mi?
Ñoom ñaar ñoom.
Président wax na loolu.
Non, non, sàmm naa.
Peut-être que.
Non, non, juste ma gërëm quand même suñu ñaari mag yooyu, suñu ñaari baay yooyu d'ailleurs, président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade. Ku nekk si ñoom, réew mi jox na la boppam ay diir. Ku nekk si ñoom it liggéey na liggéey bu am solo. Kon bu ñu nekkee tey ay mag jël kàddu yooyu, ñun dañ koy dëggal di ci dox. Mooy lii ñuy def ni fexe ba jàmm am ci réew mi, Sénégal jëm kanam. Donc adversité politique warul tax ñu dem ba yàq ñi nga xam ne ñoo ko bokk. Donc ay leçons yu am solo la yu ñu joxe, ma jàpp ko, di leen ci sant, di leen ci gërëm.
Peut-être juste le volet multilatéral bi moo doon deuxième partie question wu.
Waaw, Sénégal nag boo gisee Yàlla dimbale ñu ba ñu liggéey fi lii ñu fi liggéey yëpp, donte sunu biir koom-koomu réew jéego yu bare bare def nañ ko si, ndax budget yi daanaka li ci ëpp solo tey, 100 boo jël presque 88 jëm 90 ci suñu recette bopp la. Kon liggéey nañu bu baax a baax, waaye xam nga recette looy jot weer ba weer la, donc mënoo si gaaw di développer. Foog nga am ñu lay lebal xaalis ngay liggéey. Loolu mooy partenaire au développement. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci nii ñu ma gunge, partenaire yëpp nag, ndax Sénégal bi ma ñëwee ba tey jii lu ëpp 10,004, 4000, 14 700 milliards engagé nañ ko ci ay financement pour le développement. 12 at yi ko jiitu, loolu mu ngi nekkoon ci 3400, 3400 milliards. Kon booy xool presque quatre fois ci volume def nañ ko. Looloo tax nag foo ñëw ci Sénégal tey nga gis ay piste wala forage wala courant wala ay.
Ay tali, ay autoroute, ay train, tout ça mooy liggéey boobu. Loolu confiance la. Kon damay sant partenaires yi ni ñu ma gunge, ñu gungewaat ko Sénégal ëllëg ki fi toog, ndax suñu développement réew mën a gën a jëm kanam. May santaan nag waa réew mi, rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, leader politique, société civile, patronat ak syndicat yi, chef de village yi, mboolem askan wi si ni mu bindoo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm si confiance bi ak waa diaspora bi. Vraiment maa ngi sant suñu borom. Li ma bëgg, li ma dese rek si sant ak di ñaan mooy ñu continuer def transition bi, jàmm am Sénégal,